Ay doj yu sax. An tamiida ngir bañ mu yëngatu. Bikum ak yéen. Suuf si ba ko borom bi bindee, su ko bàyyi woon te na meloon, du dal, day nekk di bang bang. Waaye def na ci doj. Doj yooyu moo ko téye ba nekkul di yëngatu. Mel melokaan wu tax nit ñi man cee dëkk. Wa anhaaran, def na ay yoon itam ci suuf si. Ngeen di ko jëriñoo. Ni ki niilu Misra. Ak yeneen yi. Wa subulan, def na ay yoon itam ci suuf si. Ngeen man di bàyyi ko dëkk sàngam ba dëkk sàngam, du ngeen réer. Bàyyi ko réew sàngam ba réew sàngam, du ngeen réer. Laallakum, ndax yéen, tahtadoona, ngeen gindeeku. Ndax fu ngeen bëgg a dem rek man fay dem. Bu di dëkk ngeen man fay dem. Bu di xàll ngeen man fay dem. La leen fay tax di dem seeni tool la, seeni jur la, lu mën a doon rek. Wa alaamaatin, defal na leen ay màndarga itam yu ngeen di tegtaloo bu ngeen xawee ci yoon yi. Yoon wu mën a doon rek, ñàkkul ay màndarga yu xam ne ay gindeekoo kaay la. Ba yow boo jaaragul ci yoon woowa sax, màndarga yooyu mën nga ciy dëgg ba xam fi ngay jaar ba àgg. Ma ne wa alaamaatin, defal na leen ay màndarga ci yoon yi yoo xam ne man ngeen cee gindeekoo. Lu mel ni garab sàngam ak doj sàngam ak xur sàngam ak yi mel noonu le. Bu dee bëccëg. Ma ne bu dee bëccëg. Wahum, te ñoom nag, yahtadoona, danañ gindeekoo. Bin najmi, ci biddiw yi. Su dee yoonu guddi nag, man ngeen a dëgg ci biddiw yi. Ngeen xam fi ngeen a jaar ba àgg fi ngeen bëgg a dem. Bu ngeen soxlaa xibla, ngeen xam fi ngeen a jublu ba mu jàkkaarloo xibla. Lii Yàlla defal na leen ko ci biddiw yi. Dafa am kenn ci borom xam-xami tafsir yi. Mu ne biddiw yi ñetti liggéey lañ xam ci àddina. Benn bi mooy taaral asamaan. Loolu seen liggéey la, wa zayyannaahaa linnaadiriin. Beneen bi mooy leeral maalimu tariix. Nit ki su bëgg a génn fan lay jaar ba dem. Mu ne beneen bi mooy sànni leen seytaane yi jéem a def istiraqu same. Ñi daw sori. Mu ne biddiw yi ñetti liggéey yooyu la leen Alquran tuddal. Léegi nag koo bëgg a xuus ci leneen nag, xuus ci loo amul xam-xam ngay def rek. Waaw, mu ne daal biddiw yi ñetti liggéey yooyu la leen Alquran tuddal. Koo bëgg a génn yooyu nag, ne da ngay xuus nag, sonal sa bopp ci loo xam ne bëriwoo ci xam-xam ngay def rek. Dafa am ku wax loolu. Muy yedd musrikoona yi lool ci seen bokkaale geeg Yàlla. Ndax jaamu xërëm nim jaadu hadee, ku koy xemale jaamu Yàlla, ku jar yedd nga. Mu ne afa man, ndax ku xam ne istifhaam bi tawbiix la. Ndax ku xam ne yaxluqu dana mu bind. Koo xam ne mooy bind di xamal. Kaman man nay mel ni koo xam ne la yaxluqu du mu bind. Seen xërëm yi xam ne man de bind dara. Man naa xeyoo jaamu comme Yàlla mi bind mbindeefam yi? Déedéet, man da xeyoo jaamu de. Wala tazakkaruun. Du ngeen waadu? Du ngeen settantal lii? Xalaat leen ci lii waaji. Ngeen mën a gëm yonent bi lim leen a xoo. Wa in ta'uddu, bu ngeen bëggoon lim, yéen nit ñi, ni'matallahi, xéewali Yàlla yi, laa tuhsuha, den ngeen de ko mën a takk. Yàlla xéewalam yi, su ngeen ko bëggoon di compter par benn par benn, xéewal yi bari na bari goo xam ne seeni xel waaju koy mën a dajale. Léegi ni mu bëree, loo xam ne sa xel mënu koo dajale, cant ga ca Yàlla man la ko. Kon waxuma ngeen di mën a sant xéewal Yàlla yi, waaye lim ko ba takk ko ne nangam la tollu sax, loolu moom man leen ko.
Waaye nag inna Allaha, naka Yàlla, la xafuurun, jéggala koon la ñeexal leen. Rahimun, aji yërëm la leen. Man leen a takk xéwal yi. Waxu malak de ko mën a sant. Waaye Borom bi yërmandeem tax na xéwal yi mu ngi koy sotti waxtu wu nekk. Njéggalam itam tax na toppewul leen seeni moy. Yéen a ngi sàggan ci sant. Yéen a ngi moy. Waaye lim da kuy jéggale moo tax toppewul leen moy gi. Lim da kuy yërëme moo tax daggul xéwal gi. Wallahu, Yàlla, yaalamu, dana mu xam. Maa tusirroona, li ngeen nëbbu. Li ngeen a def te bëggu leen kenn gis ko. Li ngeen a wax te bëggu leen kenn déggu ko. Ak li ngeen biiroo mu di ay pas-pas. Ak jikko yi ngeen xamee muy yëfi biir. Dara ci humput Yàlla. Seen lépp xam na ko. Lépp mu ngi xamee fayam nag. Wama, ak li nga xam ne. Tooli noonu yéen a ngi koy feeñal. Li ngeen a feeñal ci ay jëf ki wax. Lépp rek Yàlla xam na ko. Walladina, ñi nga xam ne nag. Tad'uuna, yéen a ngi leen a jaamu. Ñi ngeen a jaamu nag muy seen xërëm yi. Min dunillahi, wali sama Borom. Ñoom de la yaxluquuna, duñu bind shay'an, dara. Ñoom de mënuñu bind dara. Wahum, te ñoom sax yuxlaquuna, def na leen defer. Li am mooy ay nitaal lañ yoo xam ne yéen yéen a leen defer. Xettee leen ci doj yi. Wala xettee leen ci leneen. Waaw, ñoom mënuñoo bind dara. Li am mooy ay nitaal lañ yoo xam ne dañ leen a defer rek. Xettee leen ci doj yi wala ci leneen. Ñoom amwaatun, way dee lañ. Amuñu ruuxu, duñ de dundu. Moom lay feddali ne xayru ahyaa'in. Duñ way dundu de. Wa ma yash'uruuna, te duñu yëg. Ñoom xërëm yi. Ayyaana yub'asuuna. Waxtu waa def na dekkal bindeef yi. Te nag bañoo dekkalee bindeef yi, duñ ko yëg, daf leen a te. Seetlu ko bu baax a baax, yow koo xam ne duula xaaliqu, duula hayyu, duula xaalim bil xaybi. Ana foo matee Yàlla? Koo xam ne yow duut yaa bind. Duut fa nga sax de dund. Xamoo dara ci kumpa. Ana foo matee Yàlla? Matoo Yàlla. Seen xërëm yi dey, kenn ci dee duut xaaliqu. Kenn ci dee duut hayyu. Kenn ci dee duut alaalimu bil xaybi. Kon jaamu ngeen jaamu xërëm, tegu leen ko fenn. Ilaahukum, seen buur bi xeyoo jaamu. Ilaahun, buur la, waahidun, ba de benn. Xeyoo jaamu kenn moo ko def. Muy Yàlla tabaraka wa taala. Moom mi nga xam ne la nadira lahu fi saatihi wala fi sifaatihi. Kuñ naan dafa ñaareel Yàlla, xamul de. Kuñ naan du Yàlla waaye fa niroog Yàlla, loolu xamul de. Falladina, ñi nga xam ne, laa yuminuuna, duñu gëm. Bil axirati, ci àllaaxira. Ñi weddi àllaaxira nag. Qulubuhum, seeni xol. Munkiratun, aji weddi la wéet ak Yàlla. Xéefar yi xam ne gëmuñ dekki nag, ñoom jàpp nañ ne keneen ku ñaareel Yàlla ci xeyoo jaamu xam na. Boole ne Yàlla kenn la. Moom rek moo xeyoo jaamu. Dañ koy weddi. Bàyyi xel ba bëgg ku leen baaxalal seen xërëm yi. Wahum, te ñoom, mustakbiroona, way rëylu lañ walis gëm ayatullah. Ñoom de nangu ñoo gëm wahdaaniyatullah. Dañoo mel ni dañoo xëppale seen bopp gëm yonent yi, ànd ak ñoom ci topp Yàlla. Ak lu leen mën a nax rek, buñ foogee loolu, loolu warul leen xoon a nax. Bu di ay doom, loolu warul leen xoon a nax. Bu di ay xalal, loolu warul leen xoon a nax. Waaye liñ def tëkkabbur la nag. Xam lii dëgg, nga xëppale sa bopp nangu ko. Loolu mooy kibru. Mooy lan? Mooy batarul xaqi wa xamtun naasi. Xam lii dëgg, nga xëppale sa bopp ki ko wax, bañ koy nangu, loolu mooy kibru. Mooy seen mbir.
Borom bi ne laa jarama ci dëgg-dëgg nag. Anna Allaha nak Yàlla. Amul benn sikk ne Yàlla. Yaalamu dana mu xam. Maa yusirroona li ñuy nëbbu. Wa maa yu'linuun ak li ñuy feeñal. Borom bi nag comme ni mu xamee sahaada. Noonu la xamee xëybu. Lañ def ci ruqiya. Lañ wax ndànk. Lañ biiroo muy ay pas-pas. Ak nañ mel muy ay jikko. Yooyu lu muy nëbbu nëbbu. Dara ci humput Yàlla. Lépp ngi Yàlla nga amee fayam. Naka noonu lañ def njéeméeral ko. Yàlla xam na ko. Innahu naka moom borom bi. La yuhibbu du mu soppu. Al mustakbirina way rëylu yi. Mooy du leen defal tiyaabo. Rëylu kenn du ci xamee jege peyu sama borom tabaraka wa taala. La yadxulul jannata. Man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min kibrin. Mu ne de dugg àjjana te sa xol bi kem kibru nekk ca. Loolu kenn mënu koo xam. La yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin. Te itam nag nit man de bel safara. In kaana fi qalbihi misqaalu darratin min imaanin. Dana ko baax a baax. Kon ki de moomin. Soo borom bu ko nattoo takabbur, balaa mu koy dugal àjjana, dana ko dindi ci moom de. Dana ko dindi ci moom de. Jikko boobu kenn du ko dugale àjjana. Dafa am kuñ naan Nadru bnul Haaris. Da daan faral di dem ci ay dëkk. Da bëri ay waxtaan yu muy dajale. Léegi nag gaañi da ko laaj mbiru yonent bi. Mu ne yi ay fen la yoo xam ne ci ñu njëkk ñe la koy jëlee rek. Man mi su ma neexoon sax de ma di leen ko indil. Ndax li muy wax moom jaraid yi may jëlee Saam la cay nekk. Benn lañ. Wax boobu la Alquran di tontu. Waxam Nadru bnul Haaris boobu. Mu ne wa ida qiila bu waxee see. Lahum ñaal mustakbiroona yooyu. Muy Nadru bnul Haaris ak ñim àndat. Buñ leen waxee ne maa ana lan. Saa mooy li nga xam ne. Ansala wàcce na ko. Rabbukum seen borom ci Muhammad. Buñ leen laajee Muhammad mi li muy jàng lan la. Duñ nangoo wax ne Yàlla wàcce na ci moom dara de. Duñ nangoo wax ne Yàlla wàcce na ci moom dara de. Suñ nangoo woon wàcce gi. Kon asaatiira la ñuy wax. Muy mafoolam ansala muy xasaf. Waaye nangu wuñ ne wàcce nañ ci moom dara. Moo tax daneen waxam yi asaatiiru lawwalin dañ ko rafaa muy xabari mubtada. Waaw, weddi gi wàcc gi. Moo tax duñ mën a wax asaatiira. Suñ leen waxee lu Yàlla wàcce ci seen, lu seen borom wàcce ci Muhammad. Day naan wàcce wu dara, li muy wax ni ay caaxaan la rek. Maa ana lan saa mooy li nga xam ne. Ansala wàcce na ko ci Muhammad. Rabbukum seen borom. Buñ leen laajee loolu. Qaalu dañuy wax. De tontu duñ nangu wàcce gi. Day naan asatirul awwalin li muy wax fenn ñu njëkk ña la rek. Suñ noon asatira. Kon dañ nangu ne wàcce nañ ci moom dara. Xaa li ñu wàcce la ñuy gorojal. Waaye kontor wàcce gi dara. Moo tax asatiru bi dañ koy rafaa rek. Muy xabari mubtada buñ fi asafe. Te asatirul awwalin li muy wax fenn ñu njëkk yi la rek. Loolu la ñuy wax. Ndég bëgg a sànk nit ñi. Borom bi ne nii de la ñooy tontoo. Li yaxmiloo ngir nañu xenu. Ñoom ñi ci mujj ak seen mbir. Awsaarahum seeni bakkaat. Kaamilatan mu daa ji mat. Su ko defee seen liggéey bi lim leen a jural. Mooy ba ñoo dajeeg Yàlla. Fekk ñu diis gan nag bakkaat. Seen bakkaat dara faru ci. Déedéet, jullit dee moom. Balaa mën na koo dal de. Faral ko bakkaat. Waaye ñii de balaa du leen faral bakkaat. Jullit de mën naa sonn ci jaamam Yàlla de. Ñu faral ko bakkaat. Waaye ñii de sonn ci jaamam Yàlla. Du tax ñu faral leen bakkaat de. Buñ demee ba dajeeg Yàlla daal. Soo xisaab bi rek la ñuy xam. Dañ leen a topp topp gu tatatat. Duñ leen baal dara rek. Mu ne seen wax gi ñuy wax nii. Wax yu bon yi. De réeral nit ñi. Loolu la leen a jural.
Li yaxmiloo ngir nañu xenu. Awsaarahum seeni bàkkaar. Kaamilatan mbir moom bàkkaar yi dafay mat. Yawmal qiyaamati ci kero bis penci. Baa ñuy taxawee amaamallaahi. Day fekk seeni bàkkaar dara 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 manqué wu ci. Ndax faraluñ leen ca dara. Dut ay balaa yuñ leen teg. Faral leen ca bàkkaar. Su dee balaa daloon na leen ci àddina itam. Luñ leen dumaa la rek. Te itam dut luñ def ci jaamu Yàlla. Ñi faral leen ca bàkkaar. Su dee sonnoon nañ ci nitam. Lay sar ci lay sarta. Ci coono di jëriñ yawmal qiyaama. Ñoom dañ ko xëttoon. Wa min awsaari lasina. Ñi xenu itam ci bàkkaat yi ñi nga xam ne. Yudilloonahum danañ réeral ñooña. Bi xeyri ilmin ci lul xam. Ñi nga xam ne xamuñ dara. Ñu sànk ñooñale. Ba yóbbu xaale leen ci njubadi gi. Bàkkaatab réeral ñooñale. Ñoom dañ ko xenu xaale. Wala tasiru waasiratun wisra uxra. Jàng nañ ko ci Alquran. Mu ne benn bàkkaat du xenu bàkkaatab beneen bakkan. Loolu la wax. Benn bakkan du xenu bàkkaatab beneen bakkan. Ñii loolu boo déggee ñii ko wax. Bàkkaat boo xam ne liggéeyoo ca dara. Boobu cëg du xenu dara. Waaye bàkkaat boo xam ne kay liggéey nga ca dara. Liggéey moom kem lañ ca liggéey da nga ko xenu. Ñoom dañoo réeral aw nit. Seen réeral ga waral ñooñu jubadi. Ñooñu seen jubadi ga bu leen wàññee lam leen a wàññi ba àggal. Ñoom Yàlla dana leen fay réeral gañ réeral ñooña. Bañ dugg ci jubadi. Man sanna sunnatan hasanatan. Fa lahu ajruha. Wa ajru man amila biha. Wala yanqusu dalika min ujurihim shay'a. Wa man sanna sayyi'atan sunnatan sayyi'a. Fa alayhi wisruha wala fa lahu wisruha. Wisru man amila biha. Wala yanqusu dalika min awsarihim shay'an. Wala min asamihim shay'an. Boo yoonalee lu baax. Jëfee gën ko jëfee. Da nga cay xam tiyaabo. Su ko nit jëfee. Nga xam tiyaabooy wane lu baax ca jëfee xam nga. Du wàññi dara ci tiyaaboom jamoom. Waaye ku wane lu bon nag ba sànk keneen. Jëfee gëm jëfee lu bon loolale. Moom dana ca am bàkkaat. Keneen ko ko jëfee ndax moo ko sànk. Moom dana ca am bàkkaatam sànk nit. Dut fay wàññi dara nag kooka ca bàkkaatam ba. Waram wa min awsaari ladina. Dañ leen xen ci bàkkaar yi ñi nga xam ne. Yudilloonahum danañu leen réeral. Bi xeyri ilmin ci lul xam-xam, ci lul xam. Xam nga Jalaalayni bi min bi da koo def minu tab'iid. Mel ni ki réeral nit ki. Dañu wàññi ci bàkkaatam kim réeral. Dal de ko ko teg, loolu lay nidu. Fekk demee wut noonu. Li am mooy nit ki réeral nit ki. Ba nit ki réer. Nit ki lim liggéey ci réeram. Moo koy xenu, kenn du ko ca wàññil dara. Moom ki réeral nit ki. Lay doon mbugalam. Mooy réeral gëm réeral nit ki. Ba nit ki dugg ci bàkkaat bi. Dana ca amee bàkkaat bu xeetoo bi ñu duma kii. Loolu la, waaye ka def lu bon dul lu bonam la. Dañ caa wàññi dara. Moo tax Jalaal bi nee na min mi minam tab'iid la. Gis nga baatu baax bi mu indi. Waaye xam nañoo dañ ne nanguwuñ ko. Ñu ne dëgg rek dul ni ki def lu bon li. Lu bonam li ci la ñuy wàññi dafa teg ki ko ko wan. Lu bonam li moo koy xenu ba moom dong. Waaye kële bàkkaata wane lu bon bi ci lay xamee fay bu xeetoo gi ñuy duma kii. Xam nga seetlu ñu wax borom bi ne ala bon na. Saa ala mane. Saa bon na. Maa yesiroona seen hen bi. Mu ne xena bàkkaat bi la aka bon. Mu ne ko ñoom Nadru bnul Xaaris mi ak ñi ko demee. Naan dañ lay fexeel. Pour li ngay liggéey nii bu mu jëm kaw. Dun ñoo fi njëkkee fexeel ay yonent. Waaye ku ko mos a def rek baaxut ci yow. Wala ne qad makara fexe woon na de. Alladina ñi nga xam ne min qablihim nekkoon nañ ci seen njëkk. Ñoom ñii di wax am na ñu leen fi jiitu woon. Ëppoon leen doole lool. Dëggoon ci seen doole ya. Ne dañoo def pexeem yàq. Ku mel ni Namruus ibn Kanaan. Dafa taxaw tabaxoon tabax bu gudd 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 gudd. Wax ne da cee xéeg pour xeex ak waa asamaan. Loolu la waxoon.
Fa ataa dikkal. Allahu Yàlla. Bunyaanahum seen tabax ba. Minal qawaa'idi tukkee ca fondement ya. Borom bi tabaraka wa taala hebal ngelaw lu rëy. Mu dal ca kaw tabax ba. Dal di dagg xubba bi sànni ko ci ndox mi. Rësal tabax gi ca seen kaw. Ñoom ñëpp ñu xalaku. Rësal tabax gi ca seen kaw. Moo tax ne fa ataa dal di dikkal. Allahu Yàlla. Bunyaanahum seen tabax ga. Minal qawaa'idi tukkee ci fondement ya. Su ko defee liñ xam muy dikk moom jomb na ci Yàlla. Mooy Yàlla moo indi mbiram ca fondement wu tabax ba. Fa xarra dal di daanu. Alayhim ci ñoom. Asaqfu téeg ba mooy xëdd ba. Tabax ba ras ci seen kaw. Min fawqihim ci seen kaw. Bam ne fa xarra alayhimu saqfu. Mën naa am min fawqihim bu dikku doon. Kon it dana doy. Waaye min fawqihim danga cee xamee ne xalaku nañ. Min fawqihim danga cee xamee ne kenn rëccu doon. Min fawqihim danga cee xamee ne ñu ngi woon ca ron tabax ga. Dégg nga baax a baax. Fa xarra dal di rot. Alayhim ci ñoom. Asaqfu téeg ba mooy kaw néeg ba. Min fawqihim ci seen kaw. Wa ataahum dikkal leen. Alazaabu mbugalam sama borom. Min haysu laa yash'uruun. Fu ñu yëgutoon, fu ñu xamutoon. Ba ñooy yëkkati tabax ba. De toog ca ron nga. Muy màbb ca seen kaw. Xamuñ woon ne loola leen caa fekk de. Bu dee mbiru Namruus la. Kon lii xissa la. Mën naa am itam misaal la rek. Nit ku mën a doon daal. Nit ñu mën a doon daal. Su leen àddina naxee. Bañ jéem a fexeel ab yonent. Bàyyi xel yàq. Mbugalam Yàlla fu leen bett rek la leen a dikkee. Mën naa doone loolu rek la. Waaw, nit ñu mën a doon daal. Su leen àddina naxee. Bañ foog ne am nañ man-man. Xelaatuñ lu mooy yàqal seen ab yonent. La ñoo def muy pexe. Anam gu leen bett lay tere ci seen kaw. Bu dee loolu kon lii du xissa, tamsiil la rek. Qad makara fexe xoon na. Alladina ñi nga xam ne min qablihim nekkoon nañ ci njëkk seen. Fa ataa dikkal Allahu Yàlla bunyaanahum seen tabax ga. Minal qawaidi tukkee ca fondement ya. Fa xarra dal di rot alayhim ci ñoom. Asaqfu téeg ba mooy kaw tabax ga. Min fawq, maanaam xëddu tabax ga. Min fawqihim tukkee ci seen kaw. Wa ataahum dikkal leen alazaabu mbugalam sama borom. Min haysu laa yash'uruun fu ñu yëgul. Ci anam goo xam ne xalaatuñu ko woon. Te toroxaande ji ci àddina, toroxaande yawmal qiyaama moo cay topp de. Mu ne summa topp nag. Mbugal mi leen dikkal nii te bett leen. Tere hudde yuxsihim borom bi dana leen toroxal yawmal qiyaamati de. Ci keroog bis pénc. Du tere bu yawmal qiyaama dikkee, borom bi dana leen toroxal de. Wa yaqul mu wax leen ci làmmiñu malaaka yi. Dana wax ak ñooñu ci bu leen di toroxal yawmal qiyaama. Ci làmmiñu malaaka yi. Ne ayna surakaiya. Ana sama woy bokkaale ya. Alladina ñi nga xam ne. Kuntum nekkoon ngeen. Tusaaquuna de wuuteeg man. Fihim ci ñoom, fihim. A de waa fihim ci ñoom. Waa léegi nag. Ana ñi ngeen ma daan boole. Ba tax ngeen juboo hadi woon ak man. Jullit ñi lañ juboo hadi. Te jullit ñi ñoo fi nekkal Yàlla. Kon Yàlla la ñuy xeex rek. Seen xërëm ya taxoon ngeen dem a xeex de wuuteeg man. Ana ñu nag? Ayna surakaay ya, ana sama way bokkaale ya. Alladina way bokkaale yi nga xam ne. Kuntum nekkoon ngeen yéen. Tusaaquuni de wuuteeg man. Fiihim ci bokkaalekat yooyule. Ñi ngeen daan tuddee ay yàlla. Ba tax ngeen de song sama jaam ñi. Mayu leen leen benn jàmm. Ñooñu ana fu ñu leen faree tey nag? Mu ne yawmal qiyaama dañ leen toroxal. Gàcceel leen. Laaj leen lii. Duñ ko mën a tontu. Su boobaa nag ñañ doon xatal ci àddina. Teñ nekkoon ci dëgg. Ñooñu ñuy mujj de leen ree. Naka wu tey du baax ci ñi de. Tey bu xumb de. Loolu la gaa yi di wax.
Mu ne bu ko defee xaala wax na mooy dana wax. Alladina ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen. Alxelma xam-xam, su boobaa nag ñu baax ñiñ doon xatal ci àddina. Mën naa am ambiya yi la. Ak muuminoona yi. Wala malaaka yi ci seen bopp sax ñooy wax. Ndeg reetaan ñii. Naan innal xisya. Na ko toroxaande. Al yawma ci tey. Wasuwa ak mbugal. Al kaafiriin war na yéefar yi de. Waaw. Mu ne su ko defee nag bu leen borom bi waxee lool nag. Jaami yàlla yiñ doon xatal ci àddina. Ñooñu leen di reetaan, ha, tey mu xumb ci ñoom de. Ha, dana saf sap de. Loolu leen gaa yi di ree. Dégg nga waaw. Innal xisya naka toroxaande. Al yawma ci tey. Wasuwa ak mbugal. Al kaafiriin war na xéefar yi de. Nagam ñu doon weddi dekki. Tey mu xumb ci ñoom de. Loolu la gaa yi di wax. Uutul xel ma mën naa am malaaka yee fay wax. Uutul xel ma mën naa am ambiya yeeg mu'minoona yi. Ñooy wax loolu. Muy melal ñooñu nga xam ne kaafiroona lañ. Ne alladina ñooñu nga xam ne. Tatawaffaahum dana leen faat. Almalaikatu malaaka yi dee yi. Zalimi anfusihim. Mbir muñ de woy tooñee seen bopp kufru. Fa alqaw ñu sànni. Mooy ñi nangu. Ak assalama homatu. Ñooñu noonu nga xam ne dañoo nekk ci kufru, nekk ci kufru. Ba dee dikkal leen. Malakul mawti daro ci seeni roo. Ñuy doog a wane naan gëm nañ. Ñuy doog a wane naan gëm nañ. Alladina ñooñu nga xam ne. Tatawaffahum dana leen faat al malaikatu malaaka yi. Zalimi anfusihim bi muñ de way tooñee seeni bopp kufru. Fa alqaw ñi sànni assalama homatu. Mooy ba dee jotee nag ñi nangu nag. Lañ doon weddi ba ñu ba dee dikkagut. Ñu ne fañ koy gëm. Nga dégg ñu naan maa kunna nekkuñu woon de. Naamalu doon jëf min suu'in benn bokkaale. Suba malakul mawti bi buy rocc ci roohu. Dañ naan ko ñun mosuñoo bokkaale yàlla. Liñ doon santaane ci lañ neexoon. Su ko defee malaaka yi ne leen. Balaa aha kañ de. Yéen ko doon def de. Inna allaha naka yàlla. Alimun aji xam la. Bi maa ci li nga xam ne. Kuntum nekkoon ngeen taamaloona di ko jëf. Moom doon ngeen ko def. Waaye ki ngeen ko séqal muy borom bi. Moom xam na ko te mu ngi yor fay. Ñooñu nekk ci kufru. Ba dee fekk leen ci. Suñuy jël seeni rooxu. Lépp luñ bañoon. Ak lépp luñ doon weddi. Dañ ko nangu, dañ ko gëm. Dañuy jéem a faxasu seen sirku biñ nekkoon. Waaye suba malaaka yi jël seeni rooxu. Duñ leen dëggal, dañ leen naan li ngeen a wax du dëgg. Yàlla mu ngeen a jëflante xam na li ngeen nekkee woon. Te mu ngi am fay. Ah, gis nga loolu. Nga alladina ñi nga xam ne tatawaffaahum dana leen faat. Almalaikatu malaaka yi. Zalimi anfusihim mbir muñ de way tooñee seeni bopp ci kufru. Fa alqaw ñi sànni assalama homatu ñu mujj nangu. Luñ doon bañ ñu nangu ko. Luñ doon weddi ñi gëm ko. Ñi mujj naan ñun de makkunna nekkuñu woon. Naamalu doon jëf min soo in benn bokkaale. Wane ne ñun daal li yàlla santaane. Ci lañ nekkoon. Li yonent yi doon wax. Gëm nañu ko. Toog ba foofa ñuy doog a gëm. Malaaka yi tontu leen na leen balee aha kay yéen doon bokkaale de. Inna allaha nak yàlla na. Alimun aji xam la mu. Bima kuntum li ngeen nekkoon. Taamaloona di ko jëf. Su ko defee nag buñ deexee ba àggal nag. Lii lañ leen a wax. Ñeen aywa uddu fadxulu. Aywa tabbi leen. Abwaaba jahannama, bunti jahannama. Ñaari kër fi nekk, àjjana ak safara. Yéen safara ngeen doon liggéeyal. Foofu ngeen am kër. Tey mooy seen bisu sanc. Aywa dem leen sanc. Loolu leen leen a wax, dem leen ngeen sanc. Fadxulu tabbi leen. Abwaaba jahannama, bunti jahannama yi. Xaalidina mbirom ngeen di way bel. Fiihaa ci jahannama. Su ngeen ca duggee muy kër goo xam ne. Du ngeen ca jógee ti mukk de. Borom bi ne fala bii sa bon na. Maswal mutakabbiriina. Saxu waay way rëylu yi. Nit koo xëppale boppam gëm yonent bi yàlla. Ànd ak moom ci jaamu yàlla. Fii rekk de lay mujj. Te mujj waay bu soof la de. Mujj waay bu bon la de. Comme ni ñu xamee rek alquran, xam nga tarxiib ak tarxiib rek ci lay waxee. Ndax gis ne jaam dafa war a boole rek alxawf war rajaa. Wax na ñi nga xam ne ñooy xéefar yi. Ni seen dee de demee. Ak buñ leen laajee luñ tontu.
Mu ne waqiila waxeef na. Lilladina ñaal ñi nga xam ne. Ittaqaw teet nañ bokkaale. Àllaaxira. Suñu waxee ñi nga xam ne ay jullit lañu woon. Doon wéedal Yàlla. Nangu ñoo bokkaale dara. Buñ leen waxee ne maa ana lan. Daa mooy li nga xam ne. Ansala wàcce na ko rabbukum seen borom. Buñ leen laajee lu seen borom wàcce nag. Wala maa saa ana lan. Ansala wàcce na ko rabbukum seen borom. Xam nga fekkoon ne ñoom ñi gëmoon wàcce bu yàgg. Suba dañuy tontu lu ñu ne xayran wàcce na xiw. Xayran danga koo nasab ak ansala buñ fi asafee. Ndax gëm insaal dafa newoon ci ñoom moo tax. Bu ñuy tontu de ko tontu haale. Waaye ña doon asatirul awwalin. Ñoom gëmuñ insaal, mënuñ koo boole ci seen tontu. Danga xayran wàcce na xiw. Loolu la ñuy wax rek. Borom bi ne lilladina ñeexal na ñi nga xam ne. Ahsanu rafetal nañu. Fi hadihi dunya. Ci jële àddina. Hasanatan xiw.
Qaalu xayran.
Xaaloo wax nañ ne xayran wàcce na xiw, du wax naa ko. Loolu laa wax. Dama wax ne xayran maf'uulam ansala muñ fi asafee la. Gëm gim gëm insaal moo tax ñu dugal ko ci seen tontu bi. Lilladina ñeexal na ñi nga xam ne. Ahsanu rafetal nañu. Fi hadihi dunya ci jile àddina. Hasanatan hiw. Nit su gëmee Yàlla. De góorgóorlu ci alhamalu saalih. Fokk si mu am hayatun tayyiba. Dund bu teey. Dégg nga? Dund bi lépp barke lay doon. Lii ay tiyaabo la. Lii ay teranga la. Lii ay yëkkateku maqaamaat la. Lii ay fari bakkaat la. Loolu rek mooy doon dund bi. Wala daarul axira. Te kër ak àllaaxira nag. Xayrun moo gën kër ak àddina. Kooku de dundee ihsaan. Àddinaam lu muy baax baax. Dafa jeex. Man day mag àllaaxira mi nga xam ne. Day baax te du jeex. Gis nga bu baax a baax. Wala ni'ma baax na. Daarul muttaqin kër ak way ragal Yàlla yi. Mu ne ku ragal Yàlla. Këram dafay baax. Buy ci àddina. Ndax daf cee liggéey lu defar àllaaxiraam. Dafay baax fële ci àllaaxira. Ndax àjjana rek lay do. Daarul muttaqina bi, daarul dunya bi ak daarul axirati bi. Yépp ci am taqwa du xam fenn bon defa am. Loolu moo ca nekk, dégg nga, taqwa du xam fenn bon defa am. Loolu moo ca nekk rek. Wala ni'ma baax na. Daarul muttaqina kër ak way ragal Yàlla yi. Bu dee ci àddina fu baax lay do. Ndax dañ fee liggéeyee lu leen texeel àllaaxira. Bu dee àllaaxira itam fu baax la. Ndax àjjana lay do. Su ko defee jannaatu mën naa xam mubtada la. Mu ne jannaatu adnin ay àjjana yi sax. Yadxuluunaha danañu ko tabbi ñoom muttaqoona yi. Ñoom ñooñu taqwa de seen mbir. Bu àllaaxira àjjana mooy do seen kër. Fa lañ leen a duggal, fa lañ a duggaleen fa. Tajri dana daw min taxtiha ci suufi garabam. Min taxtiha ci suufi dëkkuwaayam. Alanhaaru yolnde yi. Mu nekk àjjana joo xam ne. Xeeti yolnde yi ñuy soxla. Yépp fay daw. Yolndew lem, yolndew ndox, yolndew soow, yolndew sàngara, yépp fay daw. Lahum ñi xaal na leen. Ñoom muttaqoona yi. Fiiha ci àjjana. Maa yashaa'uuna lu ñu soob. Mu nekk àjjana joo xam ne buñ fa duggee. Ñoom doxatu ñuy xaar dara. Déedéet, doxatu ñuy xaar dara. Lépp leen a xaar. Luñ soxla rek mu ñëw. Lépp ay déglu ba xam soxla na ñoom déet rek. Waaw, ñoom doxatu ñuy xaar dara. Lépp leen a xaar. Waaw, lépp leen a déglu rek. Ba xam soxla na ñoom déet rek. Gis nga ku baax a baax. Borom mi ne kadalika naka nii. Naka fay gi. Yajzi lay fayee. Allahu Yàlla. Almuttaqiina way ragal Yàlla yi. Mu ne fay gi nii lay demee de. Ci ku taqwa ne ci moom. Wa ida raayta samma raayta naiman wa mulkan kabira. Mu ne boo demee ba foofa, da nga gis xéewal, da nga gis nguur dëgg. Mu ne moo am foofa. Lépp leen di xaar. Waaye soxla xoo dara di xaar. Kooku duñ ko am ñoom, du de ci ñoom.
Alladina ñi nga xam ne ñu ragal Yàlla ñi lay melal ne ñooy ñi nga xam ne tatawaffaahum dana leen faat almalaikatu malaaka yi tayyibiina mbir muñ de way teey. Ñoom ñoo safaanoog ñi doon njëkk a wax. Ñoom de dañoo dund ci imaan, nekk ñu sell, tilima kufru dara gaaru leen ji, lëndama kufru dara gaaru leen ji. Ñu ngi dund ci sell ak imaan ak leer ak imaan. Ba lool ci la leen malaaka yi di jëlee. Ñooñ de ñooy ñi nga xam ne seen kër jannaatu adnin lay do de. Xam ne malaaka yi dañ leen naan, yaquluuna, dañ leen di wax, yaquluuna mbirom malaaka yi dañ leen wax naan salaamun aleykum. Ñooñu noonu nga xam ne malaaka yi bu ñuy jël si seeni rooxu, jëlab teraanga lañ koy jëlee. Dañ leen a nuyu di leen ñaanal salaam. Ñooñ de seen kër àjjana la. Dañ leen wax ci àllaaxira ne leen udxuloo, tàbbi leen, aljannata, àjjana. Bu àllaaxira dañ leen naan dugg leen àjjana. Bima kuntum, ci li ngeen nekkoon, taamaloona, de ko jëf. Dañ leen naan dugg leen àjjana. Yéen a ko liggéeyoon. Da nga jàng ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lan yadxula ahadun minkumul jannata bi amalihi. Kenn ci yéen man da duggee àjjana ci jëfam. Ba sahaaba yi ne ko wala anta, ba ci yow? Mu ne wala ana illa yataxammadani llahu bi rahmatin minhu wa fadlin. Xanaa Yàlla sutaale ma yërmandeem ak ngëneelam. Kenn du duggee àjjana ci liggéeyam. Udxulul jannata bima kuntum taamaluun. Du taxaarut dafa am ci diggante hadis bi ak aaya bi. Yaa de fexe boole leen dégg. Waaw, waaw. Àjjana képp ku ca dugg, ngëneelal Yàlla képp la ca duggee. Gis nga ko bu baax a baax. Jëf ji fay ga cay xamee, ngëneelal Yàlla ci la xamee. Suba kon jëf ji dafa nekk sabab rek. Waaye xaqiqatan ngëneelal Yàlla moo dugal ki jëf àjjana. Loolu rek mooy wax bi. Muy wax kufaar Makka tey ne seen kufru gi toog ba mu yàqu rek, toog ba yàqu rek lañ ciy xaar. Seen melo wi toog ba yàqu rek lañ ciy xaar. Hal yanzuruuna, muñandeku huñ ci seen kufru gi, illaa an taatiyahum, lu moy dikkal leen, al malaikatu, malaaka yi dee yi. Ñi daa seen ngëm gi xam nga fuñ koy xaare. Malakul mawti dikk de rocci ruuxu. Ñu doog a wax ne gëm nañ. Foofu buñ fa àggee gëm dootu amati njëriñ de. Aw yaatiya, wala boog dikk, amru rabbika, mbiram sa borom. Wala mbugalam Yàlla dikk. Wala yawmal qiyaama dikk. Ñu door a wax ne gëm nañ. Foofu nag buñ fa àggee gëm dootu amati njëriñ. Ñu ngi weddi de. Te nuur nañ ci weddi gi. Gëm nag moom ku ci njëkkut it ci ngay mujj. Dafee ko fi moo xamee njëriñ nag. Moo gën dem ba àgg fu mu dul amee njëriñ. Doo ko mën a ñàkk a def du la amal njëriñ. Ñu ne loolu la ñuy xaar. Borom bi ne kazalika, naka noonu. Ni nga gis ñii def rek. Sax ci weddi, sax ci weddi. Faala la defoon de. Allahu Yàlla. Allasina ñi nga xam ne. Min qablihim nekkoon nañ ci seen njëkk. Weddi giñ la weddi nii. Nuur ci weddi gi. Ñi leen jiitu woon xamee ni xamoon ni yonent. Weddi leen noonu lañ ci nuuree woon. Ba Yàlla xalak leen. Kon ñi yoonu xalaku lañ xaw. Ci weddi giñ weddi. Te nuur ci. Wa ma zalamahum, tooñut leen nag. Allahu Yàlla. Walakin li fi nekk ñoom kay kaanoo nekkoon nañu. Yazlimoona di tooñ. Anfusahum seen bopp. Ñooñu jiitu woon fi. Xamoon ay yonent. Weddi leen te Yàlla xalak leen. Dul ne xalak gi leen Yàlla xalak tooñ la, ndax dañ leen xalak ci lu dul bàkkaar. Li am mooy ñoo tooñ seen bopp. De tànn giñ tànn kufru. Te muy lu baaxul ci nit. Nekk ca ba xalaku fekk leen ca. Ñoo tooñ seen bopp. Fa asaabahum, jot na leen. Sayyi'aatu ma, fay ak ñaawteef yi li nga xam ne. Amiloo, jëf nañu ko. Fa asaabahum, jot na leen. Sayyi'aatu ma, fay ak ñaawteef yi li nga xam ne. Amiloo, jëf nañu ko. Lu bon lañ daan def.
Pay ga dajee naag ñoom. Waxaaqa te wàcc bihim ci ñoom. Maa li nga xam ne kaanoo nekkoon nañu. Yetta si oona di yejji bihi ci moom. Buñ leen ragal looxaan mbugal. Dañuy nekk di yejji. De saboote yonent yi. Waaye nakam baala ku dikkee. Gis nañ ko de. Même ku far makkate yi. Xam na luñ ca gis de. Ndax Badar gis nga nam demee woon ci ñoom. Musrikoona yi. Buñ leen xayee bokkaale. Dafa bokk ci li ñuy wax. Suñ bokkaale gi Yàlla gërëm na ko. Ndax bu ko neexutoon duñ ko def. Léegi nag jël ma si anak. Da ko def muy layee. Muy lay. Ci loo bon looy def. Loolu yoonu ko faso xaala ko rek la. Wa qaala wax na. Alladina ñi nga xam ne asrakoo xéefër nañ. Bokkaale nañ. Xéefëri màkk yi dañoo wax ne. Law saa bu sooboon suñu ñàkka bokkaale. Bu sooboon allahu yàlla. Maa habadanaa duñu jaamu. Min shay'in dara min doonihi walis ko. Nahnu ñun wala abauna du caageen suñu baay. Wala xaram naa te ni konoon duñu haraamal. Min doonihi walis sama borom lu min shay'in dara. Min doonihi ci lu sama borom. Ñun yi ñoo jaamu nii muy suñu xërëm yi. Yàlla fu ko gërëm moom la neex. Su ko neexoon. Suñ maam ya duñ ci nekk. Su ko neexu doon suñ maam ya duñ ca nekk. Te bana leen ca. Ñun banañu ci. Li ñuy xaraamal muy affaire yi bahiir ak saiba gi demee noonu. Loolu itam lu Yàlla gërëm la. Ni ko noon jëlee na ko. Fekk na nag affaire irada ak affaire amru xam nga bokkuñu. Wa qaala wax na alladina ñi nga xam ne asrakoo bokkaale nañu. Ne law saa bu sooboon allahu yàlla. Maa habat naa duñu jaamu. Min doonihi walis kudul so walis ko moom muy kudul moom. Min shay'in dara. Su fekkoon neex na yàlla. Moom rek la ñoo jaamu. Kon du boobaa nag bu ñu bàyyi ñuy jaamu xërëm. Loolu mooy jaamu xërëm gi ñuy def. Moom gërëm na ko ànd na ca. Waaye fekk na masiya ak amru nag bokkuñ. Nahnu ñun wala abauna du caagéen suñu baay. Suñuy baay. Wala xaram naa ni ko noon duñu xaraamal itam. Min dooni wali sama borom. Min shay'in dara. Kon gërëm na bokkaale, gërëm na lépp. Borom bi ne kasaalika naka noon le. Faxaala la defoon de. Alladina ñi nga xam ne. Min qablihim nekkoon nañ ca seen njëkk. Ñoom ñii xam na ñu leen jiitu woon. Ci bokkaale gi. Xam na ñu leen jiitu woon. Ci weddi yonent. Ñii ni ñuy waxee nag. Ñi leen jiitu woon noonu lañ doon waxee. Ñi leen jiitu woon nag xalaku lañ jëlee ca lañ newoon. Kon ñii ñoom itam yoonu xalaku lañ xaw. Borom bi ne faal ala rusuli. Dedde war yonent yi. Illal balaaxu ndare jotal. Almubiin gudaaji bir. Ab yonent nag lii wàllam. Mooy xàggee nit ñi liñ ne ko na leen ko xàggee. Wax ko bam leer. Bu defee loolu moom wàcce na ca. Waaye def ci xol bëgg njub nag. Mu nangoo xëy ci njub nag. Loolu moom wàllu yàlla la. Muy wane ne yónni yonent. Naka jekk sunnatullahi la. Niñ la yónnee nii. Naka jekk xeet wu nekk rek. Dañoo yónni ci ñoom ab yonent. Wala qad baasnaa yónni nañ ñun yàlla. Fii kulli ummatin ci wépp xeet. Rasulan ab yonent. Xeet wu mën a doon rek. Dañoo xebal ci ñoom ak ab yonent. Bu leen di xoo ci tawhiid. Xoo leen ci topp yàlla. Wan leen li yàlla santaane. Wan leen li yàlla xaye. Lii mooy sunnatullah ci doxinu àddina. Comme niñ la yónnee ci ñi. An li ñuy yónni yonent yi. Mooy ubudu na ngeen jaamu allah yàlla, mooy na ngeen ko wéedal. Wajtanibu te ngeen teet alawtaan attaaxoota xërëm, attaaxoota xërëm yi. Yonent buñ mos a yónni. Dana bokk ci lañ ko yónni tawhiid. Wéedal yàlla. Bañ a jaamu lu dul yàlla. Lii mooy sunnatullah naka jekk.
Fa minhum, am na ci xeet yi nag, man ñu xam ne hadaa gindi na leen Allahu Yàlla. Ab yonent nag bu ñëwee, dana xam ñu Yàlla gindi, ñu gëm ànd ak yonent ba ca lam leen a xoo. Wa minhum, am na ci xeet yi nag, man ku xam ne xaqat xëy na alayhi ci moom addalalatu réer. Am na ñoo xam ne li Yàlla xam ci ñoom mooy dañuy halaku, réer rek la ñuy def ba mujj halaku. Moo tax ab yonent fu mu ñëwee, dafa xam ñu nangu, xam ñu bañ. Suñ demee ba ca kanam, natiijaab nangu dikk, natiijaab bañ dikk rek. Fasiiroo, dox leen, fil ardi, ci suuf si, fanzuroo, te ngeen xool, kayfa kaana, naka la nekkee, aqibatul mukazzibiina, mujj ak ñi doon weddi seeni yonent. Du yéen a ngi dëkk fii ci Màkka? Da ngeen di dem Saam. Am na dëkk yu ngeen a jaar, ñu xamoon ay yonent weddi leen. Ñoo fa jaar, ñoo fa dëkkoon. Ñi xaalak leen. Am na ci yoo xam ne seeni asaar mu ngi fa des. Jaar leen fa ngeen settantallu. Fasiiroo, dox leen, yéen waa Màkka, fil ardi, ci suuf si. Génn leen ngeen tukki settantal. Fanzuroo, ngeen xool. Kayfa kaana, naka la nekke woon, aqibatul mukaddibiina, mujj ak ñi way weddi yi. Nga seet ñi fi amoon yonent, weddi leen, seen xalaku demee. Muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weddig ñii. Xamal ko ne ko loo bëgg-bëgg ci ñoom njub, te sama borom namut ci ñoom njub, du tax ñu jub. Yow jotal rek mooy sa wàll. In tahris, boo xiiree yow Muhammad, ala hudahum, ci gindeeku ñii, wala njub ak ñii, fa inna Allaha, naka borom bi, la yuhda, defu gindi de, man yudillu, kum namm ci moom réer. Yàlla kum namm ci moom réer, dara du ko gindi. Dara, dara du ko gindi. Wa ma lahum, te ñaaxalul leen it nag, ñoom ñu réer ñii, min nasirin, ay way dimbale yu leen a fegal mbugalam Yàlla. Ñi weddi yonent yi, ndax Yàlla lim xam ci ñoom mooy dalaala, loolu namm ci ñoom. Bu ëllëgee buñ dajeeg Yàlla, kenn ku leen di fanqal mbugalam Yàlla, xamuñ ko de. Ba tey rek muy wax ci mbiru musrikoona yi, ne wa aqsamu, giñ nañ ñoom xéefar yi, billahi, ci Yàlla, jahda aymanihim, dayob seen ngiñ, wala dayob seen fallu, dëgg-dëgg seen ngiñ. Giñ nañ nañ mën a giñee ne la yab'asu, du dekkal, Allahu Yàlla, man yamuutu, ku dee. Wax nga leen ne dee dekki xam na. Weddi nañ ko. Biñ ko weddi xemuñ ci weddi ko, waaye dañoo giñ ne dee dekki xam na. Musrikoona yi de def nañ loolu. Wa aqsamu, giñ nañ, billahi, ci Yàlla, jahda aymanihim, mooy dayob seen farlu ci ngiñ, wala dëgg-dëgg ngiñ ne la yab'asu, du dekkal, Allahu Yàlla, man yamuutu, ku dee. Ñu ne ku dee mbiram jeex na. Affaire dee dekki ko waxu naxaat la. Mu ne giñ nañ ko de. Borom bi ne balaa, aha kañ de. Yàlla dana leen dekkal de. Waadan, dëhël la dëhël. Alayhi, ci dekkal. Xaqan, bu saxal na ko saxal. Dëhël la bu Yàlla dële, te saxal na ko saxal. Waadan, dëhël na ko dëhël nag dële. Alayhi, ci dekkal. Wa xaqan, te saxal na ko saxal. Walakinna aksara naas. Waaye li fi nekk li ëpp ci nit ñi, te mooy waa Màkka yi, la yaalamuuna, xamuñu ne lii dëhël la bu Yàlla saxal. Dekki dana xam de. Dekki dana xam. Loolu ngay nattale. Li yubayyina, jaar ak majruur ji. Yab'asuhum, buñ fi xasafee, ci la haju. Maanaam dekki dana xam de. Baa dana leen dekkal de. Li yubayyina, ngir na mu biralal. Lahum, ñeexal leen ñoom ñi weddi dekki. Wala lahum, ñeexal nit ñi boog. Alladina, ñi nga allati, li nga xam ne. Yaxtalifoona, danañu wuutee. Fiihi, ci moom. Ñoom wuute nañu ak jullit ñi lool. Jullit ñi saxal nañ tawhiid, saxal nañ yawmal qiyaama, saxal dekki, saxal fay. Ñoom nag dañoo weddi tawhiid de def sirku, weddi yawmal qiyaama, weddi dekki, weddi fay. Mu ne dañ leen dekkal pour ñu leeral wuute bi. Leeral gi li muy dox mooy bugal leen ñoom ñi weddi, tiyaabool jullit ñi rek. Loolu rek la, bugal leen ñoom ñi weddi, tiyaabool jullit ñi rek.
Wali ya'lama, ak ngir na xam. Alladina, ñi nga xam ne. Kafaroo, xéefar nañ. Ne annahum, naka ñoom. Kaanu, nekkoon nañu. Kaadibina, de way fen. Ci weddi gi ñu weddi dekki. Dekki dana xam. Ndax ñi naan dekki xamut fii, boo ëllëgee ñu xam ne dañuy fen. Affaire dekkal lu ñu yomb la. Innama qawluna, suñu wax ñun Yàlla. Li shay'in, ñeexal dara. Isa aradnaahu, suñ ko namma xamal. Mbir ñun suñ bëggee mu xam. Luy suñu wax ak mbir mooma. An naqula, mooy ñu wax lahu ñaal ko kun. Dañ naan ko xamal rek. Dañ naan na xam rek. Fa yëkkoonu ba dana xam. Ñun suñ bëgg a xamal mbir, dañ naan na xam rek mu xam. Loolu la demee de. Kon buñ bëggee dekki, dañ naan na dekki rek, dekki na dekkal. Dañ naan na dekkal xam rek, dekkal xam. Su ko defee njëlbéen lislaam, dafa am ñoo xam ne dañ leen xataloon. Bañ gàddayee Madina, dem Habas. Ñooñ ci ñoom la aye bi wàcc. Dégg nga? Wala boog ñi gàddayee Makka dem Madina la. Xam naa saar wi nag moom makkiya la. Mu ne walladina, ñi nga xam ne. Haajaroo, gàdday nañu. Fillahi, ci Yàlla. Ñi nga xam ne gàdday nañ seeni dëkk. Gàdday seeni bokk. Te li leen tax a gàdday yépp daal, mooy bëgg fuñ taxawalee diina Yàlla ji. Min baadi ma zulimu. Ci gannaaw bu tooñee fee leen. Ndax xatal nañ leen, xatal nañ leen. Ba wan leen melo wu xam ne mënuñ caa dëkkeeg ña leen a xatal. Ñi tax ñu gàddaay. Mu ne ñooñ la lanubawwi'annahum, danañu leen wàcce. Fi dunya, ci àddina. Hasanatan, kër gu rafet. Fii ci àddina, dañ leen fa jox dëkkuwaay yu baax. Gis nga ñi gàddaayoon Makka dem Madina. Ni leen borom bi tabaraka wa, ni leen waa Madina yaatale woon. Nañ fa dëkkee woon jàmm. Gis nga itam moom Jaafar ibnu Abi Talib ak ñam àndatoon. Bañ gàddaayee Makka dem Habas. Ni nga xam ne noonu la leen Jaafar ak kii Najaasi yaatale woon. Nga xam noonu la leen Najaasi yaatale woon. Ren walladina, ñi nga xam ne haajaru, gàddaay nañu. Fillahi, ci diina Yàlla ji. Min baadi ma zulimu, ci gannaaw bu tooñee fee leen. Nu boobu annahum, danañu leen wàcce. Fi dunya, ci àddina. Hasanatan, kër gu rafet. Wala ajrul axira. Te fay ga ñooy am àllaaxira. Muy àjjana. Akbar, moo gën a màgg. Law kaanu, buñ xamoon ñoom xéefar yi, buñ nekkoon ñoom xéefar yi. Ya'lamuuna, de xam lii. Kon de duñ song diina. Waa law kaanu, bu ñu nekkoon ñoom ñi bañ a gàddaay. Ya'lamuuna, de xam teraanga ji ci gàddaay. Kon de dañ gàddaay. Seydina Omar radiyallahu anhu xilaafaam. Léeg-léeg bu daan séddale dara, suy jox muhaajiroona yi dara, kum cee jox dafa naan: "Barakallahu laka fiihi." Liñ lay jox ni yal na la Yàlla defal la ci barke. Yàlla la ko defaloon ci Alquran. Te la nubuwi annahum fi dunya hasana. Te la ngay am àllaaxira koy ëpp. Seydina Omar jamonoom, bu daan joxe dara, bay jox koo xam ne muhaajiri yi la, lii la koy wax. Alladina, ñi nga xam ne, sabaroo, muñ nañ lor ak musrikoona yi. Wa ala rabbihim, ci seen borom rek. Yatawakkaluuna, la ñuy wakkiirlu. Ñooñ le nga xam ne dañoo muñ lor ak musrikoona yi. Muñ coonoy gàddaay. Def Yàlla muy seen sukkandikuwaay. Ñooñ de borom bi dana leen wàcce ci daaran hasana. Dana leen indil warsak ci fuñ ko foogutoon. Alladina ñooy ñi nga xam ne sabaroo, muñ nañ. Muñ nañ coonob gàddaay. Muñ nañ lor ak musrikoona yi. Wa yatawakkaluun, te ñuy wakkiirlu. Ala rabbihim, ci seen borom. Muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko wama arsalna, yónni huñ de ñun Yàlla. Min qablika, ca njëkk sa.
Illa rijaalan, ndare ay góor. Kon yonentab malaaka bu jëm si ci nit ñi, loolu xamut. Yonentab jigéen, moom itam xamut. Yonent bu matul mukallaf, moom itam xamul. Suñu yonent naka jekk ay góor la ñoo doon. Rajul mooy zakar baale. Yuuxa la ñuy bind de, la ñuy jàng de. Ah?
Yuuxe.
Waaw, comme imaala bi rek la. Yuuxa yooyu ñooy def na wax yu ilayhim jëm ci ñoom. Naka jekk rek suñuy yonent ay góor la ñuy doon yu xam ne ñun Yàlla ñoo leen di wax yu. Fas alu, laaj leen, yéen waa Makka, ahla dikri, borom xam-xam yi, in kuntum, bu ngeen nekkee, la taalamuuna, xamu leen loolu. Su fekkee xamu leen ne yonent naka jekk nit ku góor lay do, dem leen ci ahlul kitaab, ñi xame Tawreet, xame Linjiil, laaj leen yonent nu muy mel. Lii ñu wax leen lañ leen a wax de. Dafa fekk ña ñuy wax dañoo waxee ñoom ca fañ tollu rek. Ndax jamono boobu nangul ahlul kitaab moo leen gën a yomb ci nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Wa ma arsalna min qablika illa rijalan bil bayyinati wa zubur. Su fekkee foofu la haju. Wala wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilayhim bil bayyinati wa zubur. Su fekkee foofu la haju. Wala fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun bil bayyinati wa zubur. Fu mu ci mën a doon rek dañ fi xaj jaar jég ma juróoy. Bil bayyinaati, ci ay lay yu leer naññ. Wa zuburi, ak i téere. Yonent yuñ mos a yónni ay téere lañ leen a jox. Boole ko ay lay yu leer naññ yu tegtale wërëg lañ leen jox. Wa anzalnaa, wàcce nañ nag, ilayka, jëm ci yow Muhammad, ad-dikra, alquran. Alquran nag lañ wàcce ci yow Muhammad. Li tubayyina, ngir na nga biralal, linnaasi, ñaal nit ñi, maa, li nga xam ne nuzila, wasaleef na ko, ilayhim, jëm ci ñoom. Pour na nga leeralal nit ñi li ci alquran, li ci alquran. Leeralal leen xalaal, leeralal leen xaraam. Defalal nit ñi loolu. Wala allahum, ndax ñoom, yatafakkaroona, ñu xalam. Su ko defee ñu xalam. Nga leeralal leen bépp xatte bu ñuy soxla. Te alquran leeral na lépp lu ñuy soxla. Gis nga ko bu baax a baax. Benn mu leeralee ko, wóoral ko rek. Aaya bi lii la wax. Wala boog mu leeralee ko ci xanamu istinbaat. Mooy jëfandikoo qiyaas. Fa'tabiru yaa ulil absaar. Wala mu doon lu xam ne ulamaul ummati ñoo ci daje. Ñu ne mujma alayhi la. Wa yattabi xayra sabilil muminin nuwallihi ma tawalla. Wala muy lu xam ne ci jàngale yonent bi sunna ci la leere. Loolu itam day am cosaan. Wa ma ataakumu rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu. Bàyyiwul dara daal. Bàyyiwul dara daal. Boo demee ci Zahabul Ibris, moom dana jàdd. Indi fa ay wax yu bari yoo xam ne ay wax yu gàtt la. Ay wax hikma la. Te yëpp ci yonent bi la bàyyee ko. Pour ñu xam ne jotalam gi bàyyiwu ci dara. Xam ne ci yoo xam ne sax moom moo ko njëkk a wax. Su ko defee musrikoona yi nekk gi nekk de fexeel yonent bi, lay wax ne afa amina, ndax dafa hóolu, alladina, ñi nga xam ne, makaroo, fexe nañu, as-sayyi'aati, pexe yu bon. Ñooñu de fexe pexe yu bon. Daje ci Daaru Nadwa. Naan nañ ko xeew. Naan nañ ko rey. Naan nañ ko génne. Ndax ñooñu dañoo hóolu. Ay yaxsifa, bu wannalat, Allahu, Yàlla, bihim, ci ñoom, al-arda, suuf si. Ñoom suuf siñ taxaw, xamuñ ne Yàlla bu ko neexoon, fiñ taxaw fi la leen suuf de wanne. Xamuñ loolu. Gis nga Qaaruuna, suufa ko wannoon de. Fañ foo ne ndax ñoom lañ defoon Qaaruuna, mënu leen ko def.
Aw yaatiyahum, wala dikkal leen. Alxasaabu mbugal. Min haysu laa yash'uruun. Fu ñu yëguloon. Wala saabu mbugal bett leen. Sonnal leen. Dañoo foog ne man da nekk. Man naa nekk rek. Keroog Badar, niñ leen toroxalee, lu leen bett la. Ñi lay fexeel nii, dañoo foogut ne borom bi mën na leen a def nam defoon Qaaruuna. Foofa ñu toog rek mu digal suuf si mu wan na leen. Wala boobu mbugal dikkee leen ci geneen xanam gu xam ne duñ ko doon natt. Lu mu ci mën a doon mën naa nekk de. Dikk ak mbugal ma gis nañ ko. Aw yaaxudahum, wala borom bi jàpp leen. Fi taqallubihim, ci seen ak jàllarbeku. Ci seeni tukki. Wala borom bi seetaan leen. Bañ jóg ne ñu ngee tukki pour wuti lu ñu xam. Mu faagaagal leen ci tukki mi. Dañoo foog ne man da nekk. Man naa nekk de. Fama hum, déet ñoom. Bi mu'jiziina, ñu de way rëcci. Ñooñu rëccuñ mbugalam Yàlla. Aw yaaxudahum, wala mu jàpp leen moom borom bi. Ala taxawufin, ci wàññi ndànk-ndànk. Wala dañoo foog ne borom bi mënul leen a xalagee de wàññi ndànk-ndànk. Léeg rek mu xam ñum jël. Da jël par ndànk-ndànk ba ñëpp jeex. Léeg rek mu wàññi koom-koom. Wàññi leneen, wàññi leneen, wàññi leneen ba lépp jeex. Dañoo foog ne loolu mënta nekk. Mën naa nekk. Taxawuf mooy wàññeeku ndànk-ndànk ba jeex. Loolu mooy taxawuf. Dañoo foog ne borom bi mënul leen a xalagee noonu. Mën na leen a xalagee noonu de. Mu ne fa inna rabbakum. Ndax du loolu la? Naka seen borom. La ra'uufun, yërëmaa koon la. Rahiimun, aji yërëme la. Ñu ngi fexe. Yàllay borom yërmande. Gaawee wut leen a xalak. Yërmande Yàlla jooju moo leen nax. Waaye de bu leen sama borom nam ma xalak, sàllaaw mënuñoo rëccee nenn de. Adde tegtal yi wane wahdaaniyatullah yu bëree bëri la. Ak ñoom lu ñu nuur nuur ci sirku. Waaye awalam yaraw, xanaa gisuñ de. Ilaa ma, jëm ci li nga xam ne. Xalaqa, bind na ko Allahu Yàlla. Min shay'in, ci dara ju xam ker de. Xanaa ñoom de seetuñ ci mbindeefi Yàlla yi xam ker de. Ni ki garab yeeg doj yeeg yeneen jëmm yi. Xam ne yatafayyu, dana jeng. Zilaaluhu, ay keram. Anil yamini, ci wet ak ndeyjoor. Wa samaili, ak wet ak càmmooy. Maanaam ker googu nga xam ne ca suba dafay gudd, dalee ci masriq, jëm ci maghrib, jëm ci maghrib ba ak si gàtt. Xanaa gisuñ loolu de. Bu dee ngoon mu dalee ci masriq, da dem ci maghrib, da dem ci maghrib, da dem ci maghrib, ba mujj gudd. Loolu lañ jublu ci yatafayyu zilaaluhu anil yamin. Mel ni buy jamonoy suba, yaa ngi koy gis ca penku, muy fekk si sowu, da fekk si sowu. Wa samail, buy ngoon, yaa ngi koy gis ci sowu, muy fekk penku, da fekk penku. Xam ker gi noonu lay doxee. Jamonoy suba ci masriq lay nekk, jëmal ci maghrib. Ndax du noonu la? Jamonoy ngoon ci maghrib lay nekk, jëmali masriq. Loolu la rek, dégg nga. Xanaa xooluñ lool de. Awalam yaraw, xanaa xooluñ de. Ilaa ma, gisuñu de. Ilaa ma, jëm ci li nga xam ne xalaqa, bind na ko Allahu Yàlla. Min shay'in, ci dara ju xam ker. Min shay'in, dafa bëgg nga teewlu mbir mi. Yatafayyu, loolu dana jeng. Zilaaluhu, keram. Anil yamini, ci wet ak ndeyjoor. Mooy jamonoy suba. Ker gi ni muy baxee ko ci masriq, di ras jëm ci maghrib. Wa samaili, ak càmmooy. Jamonoy ngoon. Ker gi ni muy baxee ko ci maghrib, di yéeg jëm ci masriq. Xanaa loolu gisuñu ko? Sujjadan, mbir muñ de way xomatu. Lillahi, ñaal Yàlla. Ñu nekk ker yoo xam ne li Yàlla namm ci ñoom rek mooy xam. Comme ni nga xamee ne borom ker yi, la Yàlla dogal ci ñoom rek mooy xam ci ñoom. Wahum, daf leen wàcce wàcce waayu lu am xel. Wahum, te ñoom, daaxiroona, way toroxlu lañ. Dañ leen jàppee rek wàcce waayu am xel. Xanaa gisuñ ker yi de. Buñ ci gisoon de, war a xam kéemaanu Yàlla.